Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci Kawtef bu doy waar. Benn waay ca Jiloor dafa tàqalikook soxnaam ba mu am 14 at. Ginnaaw ci loolu nag, yaay ji mi ngi liggéey ci benn hôtel, waa ji moom it mi ngi nekk ci liggéeyam. Mais li ci doy waar ba doy waar, dañoo xëy benn bis seen doom bu jigéen bi ëmb. Bi mu ëmbee nag, yaayu xale bu jigéen bi ak xale bu jigéen bi ñu dem porte plainte waa ji na ko yaay ëmbal xale bi. Ginnaaw ci loolu nag, xale bu góor bi fekk nañ ko place am, daal di koy manoote yóbbu, daal di koy defeere Fatick. Xale bu góor bi nag, pour mu teggi tuuma yiñ teg ci kawam, dañ ko proposé mu def test d'ADN. Test bi nag def nañ ko ba mu toog 8 mois génnut. Ginnaaw ci loolu nag, beneen doom bi nga xam ne moo fi desoon dafa ëmbaat ci diggante bi, ba yaay ji yóbbu ko doon jiima yàq biir bi, far xale bi jaare fa ñàkk bakkanam. Bi loolu amee nag, danoo jàpp yaay ji yóbbu ci kaso bi moom tamit mu fekk baay ji. Waaye li ci doy waar ba doy waar, yaay ji 5 weer la def ci kaso bi, ñu may ko liberté provisoire. Kawtef International.
La Edmond Justin Senghor, maa ngi dëkk Djilor Djidiack. Dafa am benn bés ma nekk sama kër ay 10 heures ci guddi, 11 heures, ma xiif, ma jóg di dem bitig ba pour uti lu ma lekk. Ba ma eggee ba ci bitig bi, taxaw ci buntu bitig bi, fekk mu fees. Ci laa dégg ñaari soxna yi waxtaan ba tudd xale yi jigéen yi ëmb ci dëkk bi. Naka noonu ñu tudd sama turu doom. Bañ tuddee sama turu doom, mu mel ni sama àdduna dafa jékki-jékki rek basculé wu. Naka noonu laa delloo ginnaaw ndànk, delluwaat sama kër. Bi ma eggee sama kër, ma woo soxna si, nuyu jàmm sant ak moom ba pare, ma ne ko: "Yow kon xale bi dafa ëmb nga ma koy nëbb, yóbbu ko Dakar pour yàq biir bi." Waaye la ma ca tontu mooy ay saaga ndey, amul lu mu bàyyiwul. Façon saaga bu nekk saaga na ma ko. Après noonu ma raccroché ko. Ci laa jóg dem si chef de village, expliqué ko. Chef de village ne ma déet. Ma ne ko looloo am, parce que bi may wax ak moom dama ko enregistré. Ma jox audio bi chef de village mu déglu. Waaye comme demee ne nii, man nag dinaa dem porter plainte balaa moo yàq sama biir doom. Naka noonu chef de village na ma déet, bul porter plainte, da ngeen xas am mbañ ay njaboot, xoolal ci xale yi. Ma ne ko nag comme ñaan nga ma lii, bi yeboo nga woo ko, nga wax ko bu mu yàq biiru xale bi. Noonu ma delluwaat sama kër, toog. Chef de village woo ko, wax ak moom. Léegi ma toog ay fani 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 fan, xëy benn jour le 4 mars 2020, ma dem liggéey sama bërëb liggéeykaay. Foofu laa toog ba ay auto gendarmerie garé ñëw: "Ana Edmond Senghor?" Man leen maa ngi nii. Ñu mënate ma dugal ci oto bi. Léegi man buñ ma dugalee ci oto bi, maa ngi laajte mais lan laa def, nangu ñu ma wax. Ba ñu eggee gendarmerie, ci kanamu commandant bi ci lañu teg samay mën a toogloo ma. Commandant bi ne ma: "Yow yaay Edmond Senghor?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Xam nga diw?" Ma ne ko waaw. "Xam nga diw?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Diw nee na yaa ko violé, biiral ko." Ma ne ko loolu lépp dara amul. Mu posé waat ma la question, ma ne ko loolu amul. Noonu après mu ne adjoint xaw ma ki toogoon foofu: "Demal nga tapel ko mu wax, nga bind." Noonu naka laa dem toog, mu tapé benn gendarme, ma bind li may bind yëpp. Après mu jox ma, ma xool liir, ma xam ne li ma wax moom la ma tapel. Ma daal di dem. Noonu ñu yóbbu ma ci gris bi, simi ma, dugal ma ci biir. Léegi bu loolu amee, ma toog xalaat, ma ne fii Yàlla suñu borom rek a fi nekk. Noonu lañ def téema foofu 2 fan. Après ñu soog maa yóbbu Fatick. Biñ ma yóbbee Fatick, yóbbu ma ci juge bi. Ma dem, juge bi toog, ma toog, mu woo ma, ma dugg, mu wax ma ne ma: "Xam nga diw ak diw ak diw?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Diw nee na yaa ko violé, biiral ko." Ma ne ko loolu amul. Léegi bu mu waxee loolu, ma ne ko loolu liñ ci wax dara amu ci. Mu ne ma: "Léegi est-ce que tu peux prouver ton innocence?" Mu ne ma: "Lenn rek moo la mën a prouver sa innocence, mooy nga def test de paternel." Ma ne ko waaw, loolu moo may gënal pour setal sama der. Juge bi ne ma: "Waaw, mais loolu góor gi du ko fay, yow yaay fay xaalis boobu." Ma ne ko waaw. Léegi naka noonu mu tape ba pare, gendarme yi ñëw Ma pare génn, ñu jël ma yóbbu ma ci prison ba. Léegi bi ma demee ci prison ba, noonu lañ def ba toog ba benn bés, garde bi ñëw na ma: suba da ngay dem Dakar pour dem defi test. Moo nekkoon sama premier test. Test boobu, ba ñu eggee Dakar, ñu egg bërëb ba, gars yi def lu ñuy def, ñu fay leen xaalis, man ñu jëlaat ma, dugal ma ci oto bi, ñu ñibbisi. Mais affaire bi yàgg trop, yàggaay bu jégg dayoo, ba sama mag bu góor moo delluwaat foofu doon dal seen kaw, ne leen lu tax test bi génnul ba léegi. Lañ fa jot a wax nag, man xaw ma ko. Sama mag bi noonu la récupéré waate xaalis bi, ñëw dem gisaat juge bi ne il faut ñu defaat feneen, uti beneen test, parce que ñee wóolu naka si noonu. Juge bi accordé leen pour ñu defaat beneen test. Ci biir defaat beneen test boobu, toog naa lu yàgg, te test boobu duré na 8 mois. La xew ci biir xaw ma ko, mais Yàlla xam na ko. Sama mag bi jëlaat en main dossier test boobu, ñu war ma encore defaraat beneen test, parce que ñoom bu ñu sañoon ñu jugé ma noonu saa ma bañ a def test. Ba yenn jamono, sama mag bi woo ma téléphone ne ma di nga defaat test, mais bii pas test bi États-Unis lañ koy yóbbu. Ma ne ko kon de moo may gënal. Ci biir loolu, test ba ñoo ngi ko mujjee def ci bureau juge bi, ci kanamu juge bi lañ defee test boobu. Test boobu nag, wax dëgg Yàlla, jaar na yoon. Yàlla ak test boobu ak man sama gëm, xam ne ni man je suis innocent, defuma dara. Yàlla jàppale ma ba ma am ndam ci test boobu. Lii nag lu métti la, mun naa wax pour askan gi yëpp. Ba benn bés ma toog, ñu woo ma téléphone, ma dégg ni sama doom bu jigéen dafa génn àdduna, sama taaw bu jigéen génn àdduna. Boobu maa ngi ci biir kaso bi. Mu doon lu gën a métti ci man. Ñaari métti ma teg ko di ko dund ci biir kaso bi. Ñu tooñ la, dugal la kaso, ba pare jëlaat bakkan sa doom. Ci lépp boo xoolee tamit, la ma ko doon tere ci ku njëkk gi pour mu bañ a yàq biiram, sama taaw bu jigéen looloo ko daloon, dafa ëmboon, yaa ji yóbbu ko pour yàq biir bi, far mu jaare fa ñàkk bakkanam. Ma toog une semaine, deuxième semaine bi ma gis leen, benn garde woo ma ne ma: diw, ma ne ko, mu ne ma sa jabar ngi ci biir kaso bi, moo papam bu ndaw, yëg nga li ñu def? Ma ne ko waaw, yëg naa ko, waaye Yàlla baax na, Yàlla ñuy atte. Naka si noonu ñu toog ci diir bu gàtt lañ fa def 5 mois, ci diir bu gàtt. Te man dama yaakaar ni Sénégal, doomu aadama bu jël bakkan, kooku nguur waru ko sax bàyyi. Suñ jamono gi lu ne ngay gis, mais jël bakkan ba pare nga am 5 mois ci biir kaso bi, nga xëy ñu bàyyi la, maanaam ñu may la liberté provisoire. Léegi ci biir may mi liberté provisoire boobu, man ba léegi waxuma ci. De nos jours ñëpp war a tiit. Képp kuy dund ci kaw suuf war nga tiit. Bépp góor bi dox ci kaw suuf yaa ngi ak sursis, parce que lii rek dafa métti ci man. Li ma dégg ci liñ ma wax, dafa fay xaalis pour am liberté provisoire, waaye Yàlla kenn du ko fay. Que justice soit faite par A ou B, que justice soit faite, parce que man mënuñu ma tooñ, dugal ma kaso, wëlbatiku jël sama bakkanu doom, jël sama bakkanu sët, ba pare yow nga nekk en liberté. Kooku mënut a nekk mukk ci kaw suuf. Maa ngi ñaan yoon def liggéeyam ba mu mat sëkk, comme yoon ñun la fi nekkal, na yoon def liggéeyam ba mu mat sëkk.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.